Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen, yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Moom mu nga xam ni moo di Ousmane, nekk ab journaliste chroniqueur fa fecca Seneweb ak ci leen li nga xam ni moo di télé yi wuute yi, daal nay addu jëme ci ki nga xam ni moo di Madiambal Diagne. Moom Madiambal Diagne, journaliste bile griffe bile, daal di xamle jamono guñ toll ni ay kàddu yu am solo, daal di xamle bu baax a baax moom Ousmane, Madiambal dafa war a nekk politicien wala mu nekk li nga xam ni moo di journaliste, faaw mu tànn bi mu ci war a doon. Ca loolee sax daal di xamle kile di Ousmane Sonko dafa yéex bu baax a baax ngir kat daal di plainte ki Madiambal minimal. Ba loolee moom Ousmane mi daal di yëkkati ay kàddu yu am solo teg ko ci kaw ki nga xam ni moo di patron de presse bi di wéy turu Madiambal Diagne, ndax kat gis na ni boobu ba léegi Madiambal lu ko neex lay wax tar dara du ci daal di mujj. Ñu taxaw déglu kàddu yi nga xam moom la yëkkati daal di ñëwaat.
C'est-à-dire Madiambal Diagne, à un moment donné, il faut quand même mu arrêter. Munul nekk ci réew mi tëdd ci deru gor ñi, lu ko neex wax leen, di tenir des propos yu doy waar. Barki de ma dégg naa ko ci télé ki ñu doon jàll léegi, mu yëkkati ay kàddu def allusion à kàddu yu Ousmane Sonko mujjee woon wax ni yooyu am na jeexital yu mu def ci moom, mais ay kàddu yu irresponsable. Toog na fi tudd kilifa diine na dem naa seeti ko, na ko Ousmane Sonko mi foog ngeen jug ci pexeem, élection yi di ñëw favori la ci. C'est-à-dire Madiambal Diagne, à un moment donné, il faut qu'il arrête. Bu dee day politique, mu def politique dans les règles de l'art. Bu dee day def journalisme, mu def journalisme. Mais man moom dama gëm sax ni dafa yéex. Madiambal moom, Sonko plainte ko dafa yéex, vraiment dafa yéex, parce que munul di yeewu suba ba jant so, Sonko Casamance, Sonko rébellion, Sonko Casamance, Sonko rébellion, Sonko lu obscur kese, et puis dara du xew. Et puis man maa ngi xaar le procureur de la République sénégalais yéen koy déglu. Bu fekkee li ñuy wax dëgg la, Madiambal dañ ko doon yóbbul convocation, mu ne dafa nekk ci campagne. Maa ngi xaar ndax danañ ko jëli wala loolu. Sénégalais yi ngi koy déglu, ndax Madiambal Diagne dafa benn immunité bu particulier boo xam ne Paate Demba Dimba jox amuñ ko. Kan mooy Madiambal Diagne ba buñ ko convoqué du déféré ci kanamu yoon? Loolu ñi ngi déglu suite bi lan lay doon. Saa sincèrement, il faut qu'il arrête. Soit day politique wala mu def journalisme, mais mu def ko dans les règles de l'art. Mais Madiambal Diagne, saa yi am na nit ñoo xam ni saa yi il déconne. Saa am na plateau télé yoo xam ni fan yi boo leen seetaanee ci Ousmane Sonko, mais à un moment donné da ngay laajte ndax réew mi république lañ nekk, ndax état de droit lañ nekk. Tudd ndeyi jàmbur, tudd nit ki àgg fu sori ci moom, mais quand même loolu li ma gëm man, république lañ nekk, dafa am ay textes yu ko légir. Du dëgg? Nekkuñ ci no man's land, nekkuñ Far West. Nit amoo droit toog ci télé jël ab citoyen honorable, citoyen comme yow, di ko drainer dans la pâture comme ça, di sos di teg ci kawam. Kuñ ko defoon du la neex. Li ma waxoon rek laay waxaat rek: Pastef moom, bu dee dañ bëgg nekk ci piège rupture, danañ ca laqale rupture, rupture, rupture ba far fa laqule. Mooy non, ñun dañ doon xeex liberté d'expression ba bàyyi nit ñi jël réew mi def ko anarchie, kum neex wax nit lu la neex au nom de la liberté d'expression. D'accord ma waaw, d'accord ma. Gars yi léegi dañuy saaga ci plateau yi. Looluy dëgg.
Waaw, saaga ci plateau yi moom léegi bëri na moom.
Dañuy saaga quoi.
En direct, waaw.
Sincèrement, loolu du liberté d'expression. Sénégal nag, la ma waxoon rek, main de fer ci gant de velours, boo ko deful réew mi doo ko yor. Sénégalais yi sa digg bopp bi la ñuy faranku laay taxaw. Lii ma gis jëmul kanam.
Mais Madiambal mi jàpp ne dañoo nekk ci campagne et que Sonko mi ngi joxe ay coups, donc dafa war a nangu recevoir ay coups.
Foofoo intéressant. Madiambal ay attaque am du ci cadre campagne. Benn moom Madiambal, xanaa bi ñu ko convoqué la commencé campagne yi. Ci laay door a gis mu publier benn photo bu mu toog ci ay nit. Bi ñu ko convoqué laay door a gis mu publier loolu. Madiambal ci kabal gi mu ne nga xam ne avant mars 2021, Madiambal Diagne, képp ku mës a jege Ousmane Sonko utal na la sikk, ngay sëriñ, ngay doomi daara, ngay homme d'affaires, ngay avocat, lu ne mës na la ko yàq toog. Sincèrement, c'est pas un homme boo xam ni, mais non, du respect quoi. Gars yi, propos yi ñuy tenir fan yi dans un état de droit, état bu sérieux, bu responsable, doo bàyyi mu dem.
Yii ñuy def allusion ak affaire Casamance, général Kandé, saa yooyu ligne rouge la de, yooyu du ñuy bañ dem.
Mu nekk ay kàddu taxaw seetlu yi nga xam ni moom Seydina Ousmane daal na koy def ab jàngat jëme ko ci ki nga xam ni moo di Madiambal Diagne, ndax kat ab journaliste dafa am li nga xam ni moo la lënkee ba leen li doo ko sañ a wax wala kat nga koy génne sa organe de presse. Mais saa su ne dañuy gis ni ki la nga xam ni moo di Madiambal Diagne moom daanaka lu bëri lu ko neex lay daal di wax ci askan bi la, rawat na ci journalam googu gile, waaye rawat na suñ ko invité ci yu télé yu wuute yi. Waaye kat saa su ne dafay nekk nit ki nga xam ni dafay jëme kàddu yu nekk di ko jëme ci premier ministre bi la di Ousmane Sonko, président Pastef les Patriotes gile. Waaye nag gis nañu boobu ba léegi amul benn yoon mbir yu jóge ca moom jël bàyyeekoo ca yoon. Loolee sax tax na moom Ousmane daal di xamle bu baax. Kon nag jamono guñ toll nii, ginnaaw ba Ousmane Sonko, njiitul Pastef les Patriotes, daal di porter plainte jëmee ko ca moom di Madiambal, wax rawatina ki nga xam moo di ay avocat Ousmane Sonko def li ni mel, mu loolee dafa nekk acte yi nga xam ni lu mu daal di rafetlu la, xam ni bu yàgg lañ ko war a def, ndax kat moom kese du mooy ki set, du mooy ki baax kese, du mooy ki nga xam ni saa su ne moo war a am crédibilité wax ci mim réew du Sénégal, ndax kenn ku nekk ci mim réew du Sénégal am na li nga daal di xam daal di ne pat ak moom. Kon nag daanaka Madiambal Diagne mii fu mu amee fulla di wax dafa jot kàddu yi nga xam ni saa su ne dañuy gis ni da ko yëkkati ci peuple bi, te nekk na kàddu yi nga xam ni tegginuwul benn yoon. Moom Ousmane daal di xam ne li yoon nag mooy ki nga xam ne moo di yoon, te moom la ñu bàyyi lépp mu jug daal def liggéeyam. Kon nag daanaka ginnaaw bi nga xam ne njort na ni moom ne su fekkee ni ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne yoon daka daal di woo mu ne du wem tant que élection yi jàllul, moom nag yoon dafa war a def liggéeyam ci lu mu gën a gaawee. Su fekkee ne loolee daal di am na, mu nekk acte yi nga xam ni kon nag lu ci mënta am ba am, dinañu xool naka la yoon di mujjee ak gëtam. Su fekkee ne dëgg-dëgg ki nga xam moo di Madiambal Diagne yoon daal na koy convoqué ba xam ndax dina dem wuyu wala du daal di wuyu.